Yéen kay ñand cëkk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey la bésub dëgg ci gaynde Sénégal yi, ndax tey ji mooy seen ñetteelu jongante dox diggante Équateur ca Mondial Qatar 2022. Maa la ko wax de, bés bi la journée tey la tey, ndax jongante bi 3 waxtu la te amul dara, tous ndam rek jàll ci leneen. Aliou Cissé ci yëglekaay groupe Immédiat bi ne sunu askan nag xamuñu defet, ndam rek la ñu xam, te ci loolu la ñuy xaar tey gone yi. Alvaro di coach Équateur ne Sénégal nag bokk na ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a bàyyi xel ci poule bi ñu bokk. Yëglekaay bi ne est-ce que Aliou Cissé day tollanti 11 joueur yi nga xam ne ñoom la tàmbali woon match bi sunu diggante ak waa Qatar? Le Témoin tey kay leen lépp di leer, ndax dinañ xam dëgg ndax sunu gaynde Sénégal dañuy xël di des ca Qatar am boog dañuy jël seen bagage ak seen dëbës yëpp dellu si, ndax faw tey ji gaynde yi am ndam, lu ko mooy rek ñoom ñëpp dañuy ñibbisi, te ndam rek même bu dee sax dañoo match nul, loolu duñu arrangé ndax duñu jàll ci huitième de finale yi. Source ne gaynde Sénégal yi kay tey la ñuy létt mbaa ñu fiir ñu ci Mondial Qatar 2022 bi, ndax na leen leer ne bu ñu gañewul dañuy dellu si fii ci réew mi di déglu Salim To. Les économies pexe daal amul déedéet, ndax tey ñoom amul laayam laayam yi, am ndam rek jàll ci huitième de finale yi. Lu ko mooy nag saa wu nu dóoree wala ñu match nul, na leer ci boobu askanu Sénégal gépp ne fa la ñuy yem ci jongante Qatar 2022 bi, ndax dañuy ñibbi si waat ci réew mi. Libération ne lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëpp, defet daal ci interdit ci sunu gaynde Sénégal yi ginnaaw sa ñetteelu jongante tey ji dox seen diggante Équateur. Te tey ji nag pexe amul, ndam rek des ca Qatar jaar ci huitième de finale yi. El Tactico di yëglu ci kanamu askanu Sénégal gépp, rawatina ci kanamu gaynde Sénégal yi, nee na leer nañ bu dee nag JO ñu tey ji amuñu benn chance ngir am ndam suñu diggante ak Équateur. Le Soleil ne tey kay amul te xel amul calcul, dóor dóoraat rek jàll. La Tribune ne bu ñu bëggee des ca Qatar wéyal jongante yi dem ci huitième de finale yi, fa la budd faw ñu am ndam ci Équateur tey ji. Démb moo nekkoon dajeek njiitu réew mi Macky Sall ak sëriñu daara yi ci Sénégal. Le Soleil ne moom Macky Sall kay dajale na sëriñ daara yi yëpp ngir waxtaan ak ñoom ci bëgg-bëggam ci daara yi ci réew mi. Ci ndaje bi ñu amal ca la xam le ni dinañu jël ab fonds de dotation jébbal ko sëriñ daara yi ci réew mi, 100 boo jël 20 yi. Ñu ne déet na waaye mu ne nag léegi 28 fan ci weeru novembre gu nekk mooy journée nationale des daara ci Sénégal. Laata muy fësal ni dina am ab prix boo xam ne dañ koy jagleel président de la République bu Sénégal, te concours tarib alxuraan goo xam ne Macky Sall njiitu réew mi di président de la République moom lañ ko jagleel. Vox Populi ne ci moderniser daara yi ci réew mi rek lañu jëm, te dogal bi démb leen ko dogal ginnaaw waxtaan woo xam ne moom Macky Sall njiitu réew mi sekk na ko sëriñ daara yi. Yëglekaay bi ne ci ndaje bi ñu amal niki démb nag ci la sëriñ daara yi profito yebbi seen dëgg ak lépp lu leen nakari ci réewum Sénégal. Yëglekaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ay mesures bëri jël nañ ko démb. Waaw, ndaxte moom Macky Sall nee na dina jël 6 milliard sunu koppar jagleel ko daara yi ci Sénégal ngir ñu jënd ay jumtukaay jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi ci daara yi ci Sénégal. Te nag léegi taalibe bu feebar danañ ko faj ci lu mu dul fay dërëm, ci loo xam ne lépp état bu Sénégal moo koy gàddu. Le 28 novembre mooy léegi bés bu nu jagleel daara yi ci Sénégal. Source ne sëriñ daara kii démb dañoo daanu leer ginnaaw seen jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte nee na leen 665 prestataires dinañ leen recruter ngir daara yi ci réew mi. Dinañu jël 76 sëriñu daara ñuy jàngale ci daara yu suufe yi ci Sénégal, ba noppi jël lu ëpp 7 milliards sunu koppar jébal ko sëriñ daara yi ci Sénégal, laata ñuy tabax juróomi daara moderne yoo xam ne lépp bu nga xayma dina toll ci 1 milliard sunu koppar. L'info yéene kaay, le mandat ak L'As ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay charmer nitu daara yi de. La Tribune ne en tout cas moom Macky Sall kay nee na ginnaaw tuuma yi nga xam ne léeg-léeg ñu koy lal ci kaw sëriñ daara yi ci Sénégal, moom njiitu réew mi nee na bu leen a gaay yem nañu ci njàngale rek, kenn du leen tuumal leen lu ñu deful wala ñu jël ay wax du ñaaw ak i kàddu yu ñagas di ko teg seen der. Libération ne ginnaaw information judiciaire bi ñu ubbi woon ci mbirum Cheikh Ahmed Cissé, juge bu deuxième cabinet yóbbu na ko ci kaso bi. L'As ne kàddu yi nga xam ne député Amy Ndiaye yëkkati na ko barke démb ci Assemblée nationale daanaka weex na ko xatti ci réew mi, ndax waa Yewwi Askan Wi ginnaaw seen jàkkaarloo tasur xabaar ni ki démb, yëgle kaay bi ne safara dëgg la ñu sotti ci kawam ak ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Enquête nag foofu sobil ne waa Yewwi Askan Wi kay nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy député bi jégalu ci kanamu askanu Sénégal gépp ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci kaw deru Serigne Moustapha Sy. Vox Populi ne muy Cheikh Tidiane Youm di Khalifa Sall ba Ousmane Sonko, ñoom ñëpp nee nañu ginnaaw kàddu yi nga xam ne député bi yëkkati na ko, Macky Sall njiitu réew mi moo nekk ci ginnaawam. Problème yaa ngi démarré de. Le Témoin ne cadre yu góor yeeg yu jigéen yi nekk ci kuréelu Mimi 2024 safara dëgg la ñu sotti ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. La Tribune ne ginnaaw bu mu réeree fencey ndawlu bakkan, moom Fulbert Sambou ni ki tey lañ koy jébal boromam. Waaye naataangoom bi di Didier Badji ba tey nag seet gaa ngi wóoyandi, des nañ koy tëggi gët, ndax ba tey xamuñu ci lu mu nekk, même bu dee seen waa dëkk ñu koy sàkku leeraange dëgg ci mbiram. Lii quotidien ñi amee woppi roño ci réewum Sénégal ci guddi gu ba setagul dëgg la ñu nekk, ndax seen bakkan ci xottu gerte la nekk, ndax kit yi ñuy fajo ci bërëbu fajukaay ci Sénégal amul, ndax daa manqué, ndax fournisseurs yi seen bopp ñoo téye seen loxo, ndaxte nee nañu ba tey ji fayuñu leen seen koppar. Waa li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne démb daal jaaru ministre de l'Intérieur ci Assemblée nationale daal seddul déedéet, ndaxte moom démb Félix Antoine Diome, député yi nekk ci l'opposition bu Sénégal mayuñu ko dara. Démb daal assemblée tànk jër la def diggante waa Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar. La Tribune ne budget bu ministère de l'Intérieur toll na ci 300 milliards ak fukk. Source a ne nañ ko wax te dee, waaye nag sunu Assemblée nationale bi daal doy na waar, ndax ay député yu saagante, ay député yu xasante ak i député yoo xam ne ay kaddu yu ñagas kese la ñuy jokkalante. Loolu la ñuy nemmeeku waxtu wi ci 14e législature bi. Yëgle kaay bi ne soo leen bëggee dégg dëgg xam ne ni sunu Assemblée nationale bi comme robinet mbedd. L'Observateur xëy jox kaddu gi ay gars yoo xam ne leen tëj ci kaso bi ci lu ñu deful lenn. Ñoom ñëpp nag ñoo xëy di nettali seen jaar-jaar.
Ci kaso bi benn par benn. Alerte ko lu jeene élèves yi nekk ci école 22 ci Guédiawaye daal, waxtu wi ci coono dëgg la ñuy jànge. Waaye déet waay, yëgle kaay bi ne benn couloir sax la ñu dem ba soppi ko def ko classe, ndax waxtu wi mel na ni élèves yi ci mbedd bi la ñuy jànge. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi jox kàddu gi ñetteelu Tigre de Fass Gris Bordeaux, muy wax ci jàkkaarloo mag Ama Baldé. Moom Gris Bordeaux ni keroog jàkkaarloo mag Ama Baldé dinañ gis nag Gris Bordeaux bu bees tàq, Gris Bordeaux bu kenn mës ta gis lañu nar a gis keroog ci jàkkaarloo mag Ama Baldé. Libération ne kenn du Abdoulaye Camara ak Ababacar Kaba, ndax ñaar ñi société bi ñuy liggéey dañu dajji bëccëgu nar kàmb, takk seen patron ba ñu ne code ko dara ak liggéeykat yépp, wulli koppari ba noppi dem ca gën a ngir fiesta. Mais da ngay seet.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.